Seyda, lu Sëriñ Tuuba wax?
Ah, Serigne Touba moom li mu wax bari na lool, sëñ Baye Mor Mbaye, ndax Serigne Touba moom maanaam day leneen, ñun mënuñu koo xam. Waaw, waaye ci lim bind rek ñun ci lañ mën a sikkandiku ak ci yi nga xamante ne daan na ko wax mag ñi. Waaw, ñu xam ne murit yi duñu ay dof, duñu ay jaaxir, ndax mag ñi toppoon Serigne Touba ñëpp bala ñoo ñëw ci ñoom mokkaloon nañ alxuraan, xamoon nañu ñoom Maam Seera Faal mokkaloon nañ lu baree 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 bari ci diine, waaye dañoo ñëw gis lu leen jommal. Waa nga ne sëriñ bi li Yàlla ne bind naa bind lu kenn xamul, ñun dañuy jàpp ne lu kenn xamul daal mooy Sëriñ Tuuba. Waaw, dañ koo topp muy wommat jaam ñi, di leen xamal Yàlla, di leen delloo ci Yàlla, maanaam ñuy jàng ba pare di jëfe. Waa di jëfe comme Sëriñ Tuuba daa indiwul lu bees, comme lu mu wax, dama ñëw rek ngir yeesal li fi li nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon na ko. Ndax boo xoolee murit yi ni ñuy jaayanteeg sëriñ bi, amaana ñi comprendre di jéem a dingat, boo xoolee saxaaba yi noonu lañu àndee woon ak Yonent bi, ndax Sëriñ Tuubaa lim indi mooy taalibe, te it suñ borom dañoo tere woon, daa tere woon saxaaba yi ñuy yëkkati seen kàddu ci kanamu Yonent bi, wala ñu mu leen di digal daal ñuy suufe seen bopp di toroxlu ci kanamu Yonent bi, bu ñuy nuyoo ak bëggante bi di fóonante seen loxo. Loolu yépp boo xoolee murit yi dañ koy jëfe, wante saxaaba yi ñoo ko njëkk a def. Saxaaba yi ñoom ñoo doon jaay seen alal, bëgguñu woon dara, jaay seen bakkan, ndax lu toll ni ñu ne la jihaat kaay, mu leer na la boo deewee sa boo demee sa bakkan mën na faa des, wante seen pas-pas kon ñoom joxe woon nañ seen bakkan, ndax dañoo demoon pour deewi ngir taxawal lislaam. Boo xoolee pas-pas boobu la murit yi am, jaay seen alal, jaay seen lépp. Waaw, ndax ñoom tey maanaam comme que yenent bi lañ toppoon, wiraasa woowu day wëy, du mësa dañ. Nitu Yàlla gisatuñ yenent bi, waaye gis nañ amaana ñu koy représenté. Kon ñooñu buñ leen toppee day wane ne ñi ngi topp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi topp Yàlla sunu borom. Waaw, kon nag loolu ku ci nekk dañ laa war a gën a encouragé nga gën cee góor góorlu, ndax àdduna amul solo. Ñu jaamu Yàlla, sellal, gëstu gëstu bu baax nag te am fulla, ndax jamono ji tollu nañ ci maanaam waxkat yi bari nañ, amaana ñu warta wax nekk ci télé yi ak ci réseaux sociaux yi di wax, di jéem a yàq pas-pasu murit yi wala pas-pasu keneen, ndax amaana du murit yi dong yoon la, waaye bari na yeneen yoon. Waaye loolu yëpp Serigne Touba wax na ko, ndax Serigne Touba moom ay mbiram yëpp dafa leer, yiñ koy jiiñ yëpp moo ko bind, te it bind na ne yoon wu waay jël rek te sellal ko rek mën na laa yóbbu ci sa boroom. Waaw, kon nag ñu góorgóorluwaat bu baax te am fulla bu baax ci lu ñu nekk, gëm ko, topp sëriñ bi, di jaamu Yàlla, ndax sëriñ bi jaamu Yàlla rek ci la la teg. Ndax boo jëlee sa alal jox ko sëriñ bi, joxoo ko ko, Yàlla nga ko jox, ndax sa pas-pas mooy danga ko jox ngir Yàlla. Kon ça veut dire que joxoo ko ko, Yàlla nga ko jox. Ñu góorgóorlu bu baax a baax ci lool te am fulla, bañ a bàyyi kenn di yàq sunu pas-pas. Waaw, ñu xam ne loolu dëgg la, sëriñ bi dëgg la, du ay jaaxaan. Ñu gën ko bàyyiwaat xel. May tuub bu baax a baax.